Salaamaaleykum àddina, ziareti naa leen, warmaal bi ngi jox cër, nuyu kullukum ni ma ko daan defee, di ziare ñëpp, warmaal ñëpp. Tey ma ñëw ànd ak sama ñaari caméraman yi ñaaw yi, ñëw fii si Géejawaay, si Guest Star, seet si benn star bi nga xamante ni ku ko dégg wala nga gis ko di nga xam moom mooy kan. Tey ma ñëw fii si Guest Star seet si ki ñu naan Bou Siteu, ñëw Géejawaay. Bou Siteu, di la ziyaare.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant samay ñaari waajur, di sant waa Géejawaay bu baax, di sant sama waa koñ ASC Lamine Sarr. Xam nga, maa ngi bëggee ASC bu baax a baax, di bëggee booy yi nekk fii si koñ bi. Xam nga, maa ngi bëggee ñëpp. Waaw, di bëggee tamit waa S24, maa ngi ziare ñëpp, di bëggee waa Baxdaad, xam nga, waa Gunaas, waa Massa Ndiarème, xam nga, koñu Jiboo Daaru Xan, koñ jamono. Xam nga, maa ngi bëggee ñëpp, di bëggee mécanicien deux roues yi, ku si mel ni Sala ak ñoom Ibra Fall, ma gars yi defar fii moto yëpp, ñoom nga xamante su ma jugee dañuy jóg. Kon ñooñu maa ngi leen di sant, di sant tamit Salma, di ko nuyu bu baax. Waaw, Salma tamit dawal moto, moom day sonn si combat waa Géejawaay gars yi. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di bëggee gars yëpp, waa Seras, ñoom Mo Diagne Fall, ñoom Mor Kanji, gars yi dañuy def si man lu nekk, di ma jàppale, xam nga, di yëgati seen doole di ko def si man. Barke Serigne Touba, maa ngi leen sant bu baax a baax. Waaw.
Waaw, ok, gis ngeen Bou Siteu sant na ñëpp, nuyu na ñëpp, bàyyiwul kenn. Tey Guest Star ñëw fii si Géejawaay seet si Bou Siteu. Bou Siteu, tey jii nga xamante ne dañu dugg ci li nga xamante ni woon mooy mbas mi, te boobu ba léegi mbër yi kenn bëriwul, te yaakaar naa ne yéen mbër mooy seen métier. Depuis bi fi mbas bi duggee ba léegi, yow avant mbas bi di dugg fii, amoon na bokkoon nga si ñi am combat wala déet? Est-ce que yàqalu la say combat?
Waaw, doon nañ ma wax combat. Ba may wax toog combat daa tombé ak affaire bi quoi. Xam nga, affaire yi yàqu, ndax suñuy wax man maa mujjee bëre si journée boobu. Man maa mujjee bëre, tombé ak balaa bi. Xam nga, Yàlla ji wàccee fi balaa boo xam te ni, xam nga, ñu koy méttilu bu baax, di si di ñaanal tamit képp ku si génn àdduna rek. Ñu ngi lay ñaanal, xam nga, Yàlla na la Yàlla xaare àjjana bu baax a baax. Waaw, sama dernier combat si la affaire bi amee quoi.
Sa dernier combat si la amee. Sa dernier combat si la amee woon. Bou Siteu, loolu noonu bu mu amee nga am si benn buzz boo xamante ni TikTok bi ñëpp ku nekk di la jóobe. Est-ce que Bou Siteu, yow keroog jour boobu bi ngay wax ay coronavirus du ay faux affaire yooyu, mbala nga ko jàppee wala comédie wala lan, wala da nga xamul woon lan nga war a wax?
Non, xaw ma ko woon nag de, xaw ma ko woon. Xam nga rek, gars yi laaj ma noonu rek, mais loolu tamit dafay baax quoi. Ndax médecins yi yàgg nañ leen gis ñuy génn di wax. Xam nga, fu ne nit rajo yeeg télé yi ñëpp di ko wax, mais nit ñi daanuñu leen déglu. Xam nga, fii maanaam booy wax lu nga xam te nii pour di sauver nit, maanaam am na ñoo xam duñ kii loolu quoi. Léegi il faut nga wax wa am, il faut que ma am nu ma ko waxee quoi.
Dëgg la.
Gis nga TikTok bi foo dugg, gars yi di ma, xam nga, challenge, xam nga, gars yi.
Mais xam nga TikTok bi foo dugg, ñii dañ doon wax Bou Siteu buzz lay ut parce que dafa fay ak affaire yooyu. Ñii ne Bou Siteu dafa jàngul, ñii ne xamuñu lan lay wax, noonu mu ko waxee noonu la ko war a waxee.
Waaw.
Buzz nga si doon ut?
Non, utuma si woon buzz sax, te parce que xam nga rek dama yàgg a gis comme lu ma la wax rek, médecin yi yàgg génn di wax.
Dëgg la.
Ku si mel ne Aly Ngouille Ndiaye, ñooñu gis naa taxaw wuñ si def. Nit ñi yàgg a génn fu nekk di ko taxaw di ko wax, nit ñi di man dama doon dox sax ay nit naan coronavirus amul. Barke Serigne Touba Mbacke, dama daan dox sax di gis ay nit naan amul, xam nga.
Amul, dëgg la.
Mu nekk loo xam te ni am boo gisee Suisse foofu, boo xoolee rek ñaata doomu aadama la fa jël. Siin maanaam Suisse, xam nga, mu jël fa ay junni doomu aadama. Kon xam nga ne image yi ñëpp di gis loolu, ba xam te ne ni mujj bi sax lalu hôpital yi sax dafa fees, ba mujj bi si ay jardin xaw ma lañ doon dugal nit ñi.
Dëgg la.
Kon nga xam te ni ñooñu maanaam ñooñu noonu ak ñun benn lañ rek. Mais maanaam xam nga rek pour nit ñi gën a maytu quoi, moo war sax ma waxee ko noonu.
Dëgg la, dëgg la.
Ndax ba ma ko waxee ba la gis nga affaire bi siiw na. Gars yi ñu ngi koy TikTok, ñëpp di ko bàyyi xel. Fu ma romb man, fu ma romb gars yi dañ naa ma sax coronavirus, xam nga.
Waaw.
Di ma tooñ. Nit ñi tamit di si gën si bàyyi xel si affaire bi ma def noonu. Waaw, loolu rek maanaam moom si gën a pour gën a, xam nga, maa civilisé gars yi pour ñu gën a maytu bu baax.
Dëgg la, dëgg.
Loolu rek moom si dugaloon quoi. Mais Bou Siteu moom ku ko xam-xam ne jàmbaar la, mbër la. Waaw, ndax ku bëre huit combat. Waaw, maanaam loolu sax dafa neex, xam nga, nga wax nit ñi reetaan kontaan. Waaw, jàmm maanaam dafa neex quoi.
Dëgg la.
Waaw, noonu la demee quoi. Man loolu maanaam jàppee ma ko sax buzz, gars yi ñoo naan buzz rek. Ndax buzz boo xamante ne nii moo loolu fayee ko woo si dara. Loolu du buzz, buzz boo xamante ne mooy amoo si oto, amoo si dara. Waaw, kon loolu du buzz quoi.
Waaw, gis ngeen Bou Siteu nee na du buzz, jàppewu ko woon dara, dafa ñëw war a wax ko mu tombé Sénégal bi ku nekk di ko TikTok, ku nekk des fen. Bou Siteu, nee nga yow yaa mujjee bëree si coronavirus bi. Est-ce que bi nga bëree ba pare nee nga proposé nañ la, dañ la jox avance nga toogaale avance wala joxuñu la woon avance?
Non, joxuñu ma avance. Ku si mel ne Pape Sarr nekk Pikine, drapeau Pikine, maa ngi koy nuyu bu baax.
Moom moo ma woowoon di ma wax combat maa ngi Malick Ndiaye 37 fu. Daanaka combat bi taxaw na sax, mais man su ma jotul avance rek pour man aw ma combat quoi.
Dëgg la.
Waaw, wax na ma combat ni maa ngi Malick Ndiaye 37 fu, mais jotu ma woon avance.
Dëgg la, jotoo avance.
Waaw, mais su ma gisoon beneen avance suba suba dama koy jël, ndax man lamb laa fi nekkal. Waaw.
Kon daal sa moroomu mbër yi nga xamante ne jëloon nañu avance ba defaru ba jekk waroon na bëre. Coronavirus bi daal di yàq seen bëre, yow bokkoo si.
Bokk ma si, waaw.
Waaw, dëgg la, gis ngeen loolu, nee na moom bokkul woon si mbër yi nga xamante ne lekk nañ avance te bëreewuñu. Mais Bou Siteu, suñu jógee si loolu, làmb dafa am naqar. Naqar bu métti, Sénégal ñëpp métti la ko, ndax xale bu ndaw génn àddina. Muy Jules Baldé Junior bi nga xamante ni Pikine la. Ñu ngi koy jaale axlu làmb yëpp. Ñu ngi koy jaale Sénégal ñëpp, ndax Sénégal ñëpp ñoo bokk naqar boobu. Di ko jaale seen waa kër. Di ko jaale waa Pikine, di ko jaale tamit écrit bi nga ne bu mu nekkoon. Bou Siteu, boo gisee kii nu mu tuddati sax, Jules Baldé Junior, si bëre bi la nekkoon tey jii ba feebar dab ko si mu daal di tëdd. Est-ce que tamit bëre bi ngeen di bëre jar na def doomu aadama yéen ñi? Yéen dama yaakaar ne yéen ñi war a mën a maye xaalis. Jaru ngeen di dem ci ay sëriñ quoi. Di dem di yàq sa moroomu jullit ba muy am ay problème ba muy gaañu. Est-ce que xam ngeen yéen a ngi xalaat, est-ce que ñoom ñi ngi xalaat keroog yomal xiyaam yéen ñiy bëre? Léegi loolu dama la bëggoon nga ñëw si yow mi nga xamante ni mbër nga. Pour tey jii nga xamante ne yow fekkee nga moom dem na. Ñu ngi si dëgg, ñun ñu ngi si fen. Ñi fi des ñu mën a jàng àddina, xam ne ni bëre jarul yenn yi.
Waaw, ndeysaan. Waaw, di wax ne rek maanaam lamb am na ñoo xam jaral na leen loolu. Mais Bou Siteu moom képp koo xam ne man moom lamb jaraluma loolu quoi. Ndax gis nga anam tey Jules Baldé Junior, maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm.
Amiin, amiin.
Lii rek moo lay àdduna moom nii la rek. Gis nga boo fi waree jóge rek da nga fiy jóge. Amaan tamit li ko dal tamit mun na am tamit nekkul ci làmb, ndax borom bi mooy tege natt. Tegoon na ko fi Sakho Dior, tegoon na ko fi keneen ak keneen. Jibril ki nga xamante moo Ama Baldé ñooy ànd instant mu ngi foofu tëdd. Maanaam ñooñu nañ leen gestu.
Mais yàlla mooy tegee nattu. Mais parce que nit ñi Sénégal lañ nekk. Sénégal dafa ndaw ndaw goo xamante ne lu si waay def tey nga feeñ. Boo même sax bu yàggee yàgg di nga feeñ.
Dëgg la.
Mais tamit ay ki nga tudd sànq ne Sakho Dior.
Sakho Dior, waaw.
Mais Sakho Dior bu mu fi tëddee dañ ne dañ ko ko def.
Waaw.
Moom mii mu ñëw tëdd ñu ne dañ ko fi def. Ak keneen ki ngay tudd ñu ne dañ ko fi def. Est-ce que jar na ko? Loolu jar na ko? Man foofu laa bëgg nga ñëw ak man, jar na ko wala jar? Parce que da ngay dégg ñu naan dem nañ si armeeru nit, sulli nañu lii, def nañ lii. Parce que yaakaar naa ne yéenay mayante xaalis. Soo leen rayante seen biir, est-ce que tey jii di ngeen bëree, di ngeen am xaalis?
Dëgg la, waaw, comme lu ma la wax rek, loolu maanaam am na mbër yoo xam ne jaral na leen loolu. Mais am na mbër yoo xam ne jaralu leen loolu quoi, lamb jaralu leen loolu, ndax lamb suñu cosaanu maam la. Waaw, ñii damay bëgg ñuy bàyyi xel ni lamb léegi nekkul affaire de ranking wala nga jekku sa nit. Xam nga, wala nga dem si mara naan ko defal ma kii loo xam te ni après na man naa ko naa daan rek, mais lu xam nga loolu maanaam dafa ñaaw. Loolu bëgg naa mbër yi nañ si bàyyiwaat xel bu baax.
Exactement.
Waaw, mais Jules Baldé Junior maanaam man xawma lu ko dal, li ko dal yàlla moo ko teg. Nattu la bu ko yàlla teg, mais doomu aadama tegu ko ko. Waaw, doomu aadama tegu ko ko. Waaw, na lu koy yàlla daal mooy tege nattu. Waaw, di ñaan nattu boobu noonu yàlla na fi jeex. Xam nga Jules Baldé Junior maa ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla yërëm. Waaw, di ñaanal Fodé tamit. Fodé bu jàmm gan maa ngi koy ñaan yàlla na ko yàlla yërëm ak Baylaat. Kii Baylaat bu Ama Baldé. Ñoo ñëpp ndeysaan maa leen di ñaan yàlla na yàlla yërëm xaaral leen àjjana. Di ñaanal tamit taalibe dëkk jàmm gan, sama xarit la woon dëkk guy ga. Moom tamit si màggal daawaati jéeg ba la génnoon àdduna. Waaw, taalibe maa ngi koy ñaanal bu baax, di ko jaale Siteu bu baax, di ko jaale waa jàmm gën bi ñëpp. Waaw.
Waaw, Bou Siteu, bu ñu jógee ci loolu yaa ngi jaale, dégg nga rek ñaax nga sa morom yi nga xamante ne tey jii yéen a nekk ci combat bi ñay rafet. Ndax yaakaar naa ne ay xale yi ay jeunes ngeen, yéenay mayante xaalis. Kon chaque instant rek nay rafet, lu si waaye war a lekk rek dina ko lekk. Lépp rek si biir Guest Star seet si woon Bou Siteu. Bou Siteu, suñu jógee ci loolu ngeen toog woon bëree woo leen, yéen dafa mel ne ni wala yow am nga ci leneen li nga yëngu loo xamante ne wala soo toogee am na koo xamante ne dina ñëw di la dimbale di la fajal say soxla. Tey jii autorité nga xamante ne moom nga nekkal biir Géejawaay nii Limaamu Laay, est-ce que yow autorité yooyu ñu ngi lay jàppale su nga xamante ni bëree woo, wala say am di jàmm ñu ngi lay jàppale ba nga xamante ni comme combat bi dañ ko arrêté woon di nga mën a faj say soxla si yenn yi?
Dëgg la, waaw, autorité yi moom gis nga rek man musuma am combat ba autorité jàppale ma. Waaw, man musuma am combat ba autorité jàppale ma, te damay yàgg naa toog di leen tudd, xam nga, te duñ ma defal dara. Mais dama leen di tudd ndax xam nga seen baax rek, mais bëgg naa tamit ñu jàppale ma bu baax. Ku si mel ne daal Abdou Tall bu xarañ. Abdou Tall bu xarañ dëkk Parcelle. Waaw, Abdou Tall moom gëm naa kooku moom maanaam du làmb. Waaw, moom làmb ak lu ñàkk dañuy déggante barke saa yu ma ko woowee rek moom du sax waxtaan maa moom sax duñu waxtaan nii sax ay WhatsApp. Moom bu ma woowee rek danaa ma maa ngi lay dugalal 30 000 wala 50 000. Ñoom Fall gars yi waa Seras Baye Fall yi.
Waaw, man naan tey ñooñu maanaam lu ma soxla, xam nga, ay ñoom deef bu port Lamine Diassé, parce que Serigne Touba, ñooñu fu ma leen seetee dañ may teral. Te parce que dañuy xam ne làmb ji doxul. Mais dañ may jàppale si côté yooyu noonu yëpp. Parce que Serigne Touba, waa marché Ndiarème, gars yi dañ ciy jàpp, waa Géejawaay. Waaw, dañ may dooleel bu baax a baax. Xam nga, ñoom Jaw Fara nekk port, ñoom deef, xam nga, Lamine Diassé, ñoom ñëpp dañ may jàppale bu baax bu dul làmb. Waaw, ñoom dañ may jàppale si làmb, di ma jàppale bu dul làmb. Ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam te ne, xam nga, moo loolu boo limee da ngay juum quoi.
Dëgg la, dëgg la. Mais Bou Siteu, boobu ba léegi yaa ngi toog, est-ce que tamit teewgoo nii rek nga toog ak toogaay bi neex na trop, tëdd ak jug bi, est-ce que yow yaa ngi entraînement nga xamante ne tey jii suñ la fëggoon si lan la, buñ nee la arène baa ngi nii nga sëgg bëre?
Waaw, ñu ngi si kawam bu baax, maa ngi entraînement bu baax. Maa ngi entraînement bu baax a baax. Fu ma dëkk noonu, xam nga, cité Gàddaay, maa ngi ànd ak gars yi foofu noonu, xam nga, ñoom am di gars yi chaque heure, chaque 7 heures fu mu jotee dañ may woo téléphone. Dañ may woo na ma mbër foo nekk. Man leen maa ñu ànd chaque jour nag.
Mais ma yaakaar na ne yow écurie Guy gi nga nekk, sooy entraîné yéen a war a bokk écurie bi ngeen di entraîné.
Non, xam nga, maanaam balaa bi ba ma fi wàcc see ba léegi dañoo tere écurie yi, maanaam dañoo tere dajale mbooloo quoi. Waaw, looloo tax sax écurie yi ba tey nii ba léegi mënuñu entraînement quoi. Waaw, loolu la rek moo tax ñuy dem géej, xam nga, di sàcc foofu, xam nga, di kii di def ay séance foofu. Suba gi nii bu ñu xëyee dañuy dem salle ba, xam nga, di maintien quoi.
Dëgg la.
Waaw, di maintien nànk-ndànk.
Waa, di maintien ndànk-ndànk. Booba léegi maa ngi waxtaan ak Bou Siteu si biir Guest Star fii si Guédiawaye, seet si woon Bou Siteu. Bou Siteu, ñu jóge si mbas bi nga xamante ne tey jii metti na woon. Macky Sall tey jii dafa jële woon nit ñëpp tëj leen, mais ibbi na leen, ku nekk delluwaat si say soxla. Est-ce que yow ànd nga si ibbi bu mu leen ibbi te teewul na ni affaire yi ñu ngi gën di yokk feebar bi?
Waaw, maanaam nit ñi dañoo sonn quoi, xam nga, nit ñi dañoo sonn, xam nga, te nit ñi, xam nga rek, lu ne ku nekk ñu ngi génn di wax, xam nga. Waaw, di ko wax ne Macky Sall tamit li mu def noonu moom xam na lu tax mu def ko, xam na moom lu tax mu def ko, lu tax mu bàyyiwaat ubbiwaat affaire yi. Ndax nit ñi, imagine toi affaire bi ñaata mois la.
Dëgg la.
Ñi nga xam ne dañoo voyagé woon, xam nga, di jënd bagage war a dem ñëw. Ñu tëj yoon yi. Xam nga, li mu def nii baax na ndax ku si nekk, xam nga.
Nga si ibbi bi mu ko ibbi nii?
Waaw, nit ñi daal dañuy protéger wu rek. Di takk max, xam nga, di kii zel yi, xam nga, di maytu bu baax waa, di foogu ni da ngay foogu. Bul dégg coronavirus bi jeex na wala Macky Sall bàyyi na affaire yi rek, couvre-feu bi rek. Xam nga ngeen ne affaire bi jeex na, affaire bi jeexul. Ma nit ñi di foogu bu baax ndax fagaru moo gën faju.
Moo gën faju.
Waaw, tey jii mooy loo ku si waye di ba mu dal la tamit, nit ñi dañ lay faj ba mu sonn rek, boo fa bu méttee tamit gis nga. Waaw, nit ñi daal dañuy maytu bu baax a baax a baax.
Waaw, léegi ba léegi Bou Siteu, ñun bu ñu jógee si loolu ñu ngi déggoon Gris Bordeaux te mu nekk écurie Fass.
Waaw.
Tey jii mi ngi doon wax ne da ngeen am ay carte de membre, da ngeen a boole benn groupe ba nga xamante ne groupe WhatsApp boo xamante ne mbër yëpp a ngi si bokk. Est-ce que yow si nga bokk?
Non, man bokkuma si loolu de.
Lu tax bokkoo si?
Non, bokkuma si loolu de.
Parce que nee na mbëru Sénégal yëpp ñoo bokk foofu.
Non.
Te ñi ngi kii loo xamante ni préparé loo xamante ni ñoom ñëpp day doon benn affaire boo xamante ni yéen ñëpp ay ànd.
Waaw.
Liggéey ci nekk benn.
Dëgg la. Non, loolu gars yi dañuy wax noonu rek. Waaw, loolu dañuy wax noonu rek ndax man li ngay wax noonu man fee laa ko seetaanee benn interview bu mu doon def kër kii dëju Jules Balde bi. Mais pour man dëj boo fa ñëwee maanaam war nga li la fa indi, maanaam bu ñu la laajee war nga wax si loolu, ñaanal ki génn àdduna, mais pas toog, xam nga, di publicité, di jaay sa li ngay def li leen, xam nga rek. Mais man bokkuma si loolu, yëguma loolu.
Mais ñaan na, jaale na ba pare waxaale.
Waaw.
Daan ne ay carte mi ngi nii, dafa ñoo ubbi benn groupe, ñoom ñëpp ñoo si.
Mais loolu bu koy def dafa war a toog këram, si di fekk si ko foofu mu waxee ko foofu, mais dëj loolu dama ko seetaan keroog ñaawlu ko. Gris Bordeaux yi ànduma si loolu taman loolu bu ñu ma si doon boole sax bokkuma ko, bokkuma si loolu.
Lu tax?
Waaw, ndax mbëri maanaam mbëri mag yi dañoo war a yemale mbëri ndaw yeeg ñëpp, xam nga, dañoo war a yemale ñëpp, mais dañuy def seen affaire boo xam ne ñoom ñooy woote seen biir.
Mbër yi ñooy wootante seen biir.
toog ñu Mag ñi ñooñu ñi ngay wax, waaw, def li ngeen def, ñun waaw ñun dañoo lijjanti ñoom, est-ce que ñu ngi ñuy bàyyi xel sax? Te ñun ay ndaw la, ñoom ñun buñ bëggee làmb ñoom ñoo tax ñu bëgg làmb, ñoom Gris Bordeaux, ay Balla Gaye 2, ay Modou Lo, ñun ñooñu ñoo tax ñun ñu bëgg làmb. Kon ñoom buñ demee bay def benn affaire rek di wax si làmb rek wala si ay mbër rek, nañ boole ñëpp, yemale ñëpp. Mais ñun mbëri ndaw yi ñoom bàyyiwuñu sax xel.
Kon yow mos kon
Buñ mayoon xaalis sax, xaalis boobu noonu si fa lay yem, si mbëri mag yi fa lay yem.
Buñ leen mayoon xaalis yéen ak ñi nga xamante ne yéenay takk ngemb, yow doo si jot.
Duñ si jot.
Yu mag yi lay Léegi pourquoi loolu?
Si ñoom lay yem. Ñoom seen woote réunion si seen biir la yem. Ñoom li ñuy def loolu ñoom seen yoon, ñun suñu yoon lijjanti wuñ ñu.
Mais Guest Star daf la seet si indaale ay caméra wam, dafa bëgg nga jàkkaarloo nga wax ci, parce que yéen tey jii ngeen ne yéen ñëpp a nekk benn, parce que da ngeen.
Ngeen see bokk yam ay carte te yow nee nga yëgoo ko woon, keroog dëj ba nga ko yëg. Léegi yow waxal ñi si des, xam na ni carrément ñoom Bou Siteu, xale yu ndaw yi yëguñu ko, lépp si mag ñi la yem.
Non, yëguñu ko, lépp si non seen biir rek la yem. Waaw, loolu seen biir rek la yem. Affaire boobu noonu yëpp, li waral loolu noonu yëpp, man bëgguma sax di gaaw a wax te parce que loolu noonu yëpp maanaam pour jëlee fi Alioune Sarr moo tax. Waaw, ñoom li ñuy coalition yi ñuy def noonu yëpp, ñun duñu ay ngaaka.
Man bëggoon naa ñëw.
Liñ bëggoon def noonu yëpp pour jëlee fi Alioune Sarr, te Alioune Sarr maanaam mbëri dañ ko war a delloowaat njukkal Alioune Sarr.
Kon yow àndoo Sarr jóge fi?
Alioune Sarr dafa Ànd, musuma see ànd.
Te mosoo si.
Pourquoi Alioune Sarr def? Alioune Sarr lan la def? Yow da ngay gis waa CNG def loo xamante ne sax si biir stade bi sax ñu ne Alioune Sarr. Alioune Sarr du yëg. Alioune Sarr liggéeykat la koo xamante ne ñaata at mu nekk ko ci làmb, xeex ba tey làmb egsi fii mu egsi. Xam nga léegi tukki ñun la gën a yóbbu, ñun rek ñooy taxaw ambassade ñaan visa ñu may ñu, ñu dem waajal entraînement, yokk ji doole, ñëwaat. Xam nga kon kooku maanaam mbër yi dañ ko war a delloowaat ko. Dama siy gis mbër yoo xam ne sax gars yi dañ leen di pomper suuf, di leen jox weccet, ñuy taxaw di ŋàññi Alioune Sarr.
Mbër yi ñu leen di jox weccet pour ñu ŋàññi Alioune Sarr pour mu jóge fi di
pour ŋàññi Alioune Sarr. Alioune Sarr liggéeykat la. Alioune Sarr deful lenn lu ñaaw. Waaw, Alioune Sarr soxlawul xaalisul làmb. Alioune Sarr
Dañuy jënd ay mbër pour ñu yàq deru Alioune Sarr.
Pour ñu yàq deru Alioune Sarr. Xam naa lu man mii rek du ma tudd tur de, mais am na si, am na man bëggoon nañ ma dugal si lobby yu mel noonu.
Ah, pour jox la xaalis nga xas Alioune Sarr.
Pour xama rek man gëw ma yooyu, man xaalis fokku ma. Waaw, man xaalis, man damaa nekk ni koo xam nitu dëgg la. Adduna bi maanaam bëgg naa maanaam képp kuy génnati di wax si nit, na nga wax li nga xam si nit. Xam nga fii kenn ñaanul Yàlla taxaw di xam nga taxaw di waxal nit loo xam te ne wóoru la si moom. Adduna bi dafa jeex ba pare. Xam nga kenn ñaanul Yàlla tamit.
Dañ la doon fay xaalis pour nga bokk si nga xam ne dañuy suuxat Alioune Sarr pour mu jugee fi daal.
Maanaam nit ñi si yooyu la ñuy dox. Am na mbër yuñ ko fiy def ñuy taxaw di yuux te xamuñu si Alioune Sarr dara. Maanaam nit ñi ñooy ñëw rek, xam nga. Te yooyu maanaam yooyu amul sens. Waaw, fii kenn ñaanul Yàlla génn àdduna ñuy génne sa vidéo naan diwa ngi nii. Xam nga ngay wax lu ñaaw si nit si ba ngay dund. Waaw, man maanaam nit ñi foofu laa ni gën a kii, ñuy bàyyi xel bu baax ñi ñuy pompé noonu. Xaalis jarul loolu. Xam nga xaalis jarul loolu ngay taxaw di waxal Alioune Sarr loo xam te ne xamoo ko si moom. Xam nga ndax lan mu bëgg fi jóge. Alioune Sarr bu fi waree jóge dafay jóge de. Barke Alxuraan, bu fi waree jóge moom sax xam ne bu fi waree jóge dafay jóge, mais na rafet. Sénégalais bu ñaawal affaire yi. Aduna fii réew Serigne Touba la. Xam nga fii sunu maam yi dañ fay ñaan.
Kilifa yu bëri tëdd.
Waaw, kon ñun ñi nga xam te ne duñ ay duñ dara. Nañ rafetal àdduna moo gën ñuy taxaw si réseaux sociaux yi di xas nit, di wax nit lu ñaaw. Nañ bàyyi loolu. Loolu amul sens. Parce que Yàlla loolu amul sens, loolu baaxul. Imagine toi ngay wax nit si ngay toog di wax nit lu ñaaw si réseaux sociaux. Yàlla ñaanu ma ko Yàlla, Yàlla jël la. Xam nga sa image dañ koy génnee na diwa ngi nii, mais imagine toi ñu génnee sa image tombé nga doon wax si doomu aadama lu ñaaw. Est-ce que ñii nañ la mën a ñaanal? Nit ñi dañuy bàyyiwaat loolu xel bu baax, xam ne àdduna du dara, àdduna dafa jeex ba pare. Kon dara jarul lu ñaaw, na rafet. Waaw, na rafet.
Waa, nee naa leen ba léegi rek Diassigui TV la lépp di xewee, ndax tey jii ñu Gris Bordeaux génn na wax, ñu ngi ñii di nga wax si Alioune Sarr, ñii nee nañ dañuy fay ay mbër ñuy wax, ku si mel ni Bou Siteu mi tey ñëw nañ ko seet si moom mu bañ, ñi si des dañ koy ŋàññi pour mu jóge si. Nee naa leen ba instant instant rek fii lay feeñee si sama télé bii di Diassigui TV. Guest Star dafa bëgg tey jii, xam nga nee nga yow loolu du bëgg am buzz, dafa bëgg nga waxal leen coronavirus bu leer naññ. Waaw.
Maanaam?
Coronavirus nga waxal ñu ko mu leer, ñu xool ndax xam mën nga ko comme bi nga ko waxee léegi.
Non, coronavirus mun naa ko bu baax. Maanaam la nga bëgg ma leeral la ay cas importé wala?
Waaw, cas importé bi ay loolu laa bëgg nga leeral ma ko ba mu leer si bopp nit ñi, ñax ñu am lu ñu tëddaale.
Waaw, maanaam cas communautaire.
Waaw.
Xam nga bee paase dama juuma, mais cas communautaire mooy comme ku jugee Suisse am feebar bi ñëw wàllu ñu ko. Xam nga Siin, waa Siin jugee Siin ñëw am feebar bi dugg suñu biir wàllu ñu ko. Xam nga cas importé mooy comme Fall mi am cas importé, ñu toog nii mu wàllu ma ko, ñu wàllante ko, loolu mooy cas importé. Loolu laa bëgg di leeral sénégalais yi pour ñu xam ko. Waa kay, di sant waa port bu baax a baax, noonu la demee nag.
Kon neel Guest Star la lépp di leer.
Waa Guest Star la lépp di leeree. Cheikh Mbaax borom port, émission bi yow laa ko tuddee. Waaw, maa ngi bëggee surtout xale yi jigéen tam su may bëre, ku si mel ni ñoom Jee, gars yi dañ siy jàpp, ñoom Mia Ouest Foire, xam nga ñoom Thiat, Gars yi dañ may jàppale bu baax a baax, barke Serigne Touba Mbacké, di bëggee Salma bu baax.
Dëgg la.
Waaw.
Waa, gis nga Guest Star loolu la leen indi woon tey si biir géej waaye seet si ki nga xamante ni muy Bou Siteu. Te bu ñëwee Bou Siteu rek xam nañ ko si làmb gi, xam ko fépp. Seet si woon nañ ko nag si biir Diassigui TV, ñëw waxtaan ak moom, kontaan nañ. Nee naa leen chaque instant sama émission nii lay demee, Guest Star ak beneen yoon si beneen star, naan leen ñaf ba beneen yoon.